Nuyoo pare ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di am mbégte ci seet bi ma seet si fii waa SBT Média, di leen bëggee bu baax a baax, di leen nuyu Idi sama frère, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Malika, di nuyu fii nga ma fekk muy sama mag di Jaamalaay House Couture, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, di nuyu suma kilifa Alxakim borom sarax yi seedi soxna, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm ak salaam, di nuyu waa Malika yëpp, di leen nuyu yéen auditeurs Flow Mano waa SBT Média, jaajëf.
Guy 95 lan moo ko dugal si làmb? Maa ko bëree la wala dafa judd fekk ngeen bëri si kër gi?
Waaw, xam nga làmb doonul loo xam ne dama ko doon. Làmb dafa doon loo xamante ni affaire de xale la woon. Fi lañ nekk na woon ñu ne ñoom général, xam nga ñoom Boy Malika, ñoom Bulldozer, boobu ñoom armée ñoo nekkoon sunu ay grand frère, ak ñoom Maram, ñoom Bébé Tyson, ak ñoom Boy Diop, ñoom Farba bu yëmbal. Boobu ñun ñoo nekkoon xale yi. Après noonu lañ doon dem à Maro ba Babacar Diallo, ma koy nuyu baax a baax, di ànd ak moom di entraîné, moog suñu benn grand bu ñu naan Dóor Dóoraat ak Ousmane Diouma, ma koy nuyu tam nekk ci Barthélémy Dias. Après noonu ñu commencé di entraîné noonu ndànk-ndànk, par la suite ñu commencé di jàppante. Ci kaw noonu nag la brise bi ñëwee. Babacar Diallo mën naa ne tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma def mbër. Ci laa commencé.
Babacar Diallo bu yëmbal.
Babacar Diallo bu yëmbal moo ma def mbër. Boobu mu ngi nekk Issa Pouye Modou Lo. Ci laa commencé nag di fréquenté gars yi noonu, xam nga. Mooy loolu di commencé mënuma del ut ngemb ngay ñëw di contact. Ci kaw loolu nag ci laa commencé di dugg ci affaire bëre bi ba nekk ci daal.
Ci mbapat, fan nga ëpp li nga mbapat?
Alwañaax.
Albania.
Albañaax boobu noonu daanaka ay adresse Senghor, ay gaal gii nii, boobu demeewul woon noonu quoi. Boobu dégg guñ ko woon noonu comme ni mu xewee nii nga xam ne chaque dimanche dafay am. Boobu noonu mbapat ay koñ moo doon am rek, des fois nga dem Pikine fii, ama seen tëgg fële, mbapat ñoom soq yi Kër Massar, boobu mbapat yi noonu doon demee noonu quoi.
Si mbapat ñan nga ëpp ñi nga mbapatal nga ndool sa nga gis leen si arène bi ñuy prouvé, ñii ñu daan la wala ñii nga daan leen?
Non, ñi ma mbapat noonu nag ci mbapat ma gis leen ñuy bëri ci arène bi, non, daanaka gisuma ko ci nag.
Amul kenn koo xam ne daan nga ko gis nga gis ko si arène muy prouvé, koo xam ne daan na la nga gis ko si arène muy prouvé?
Non, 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 boobu noonu affaire yi xewagul woon comme nii nga xamante ni vendredi, samedi, dimanche yaa ngi adré war yaa ngi gaal gi. Boobu noonu mbapatu koñ la woon noonu rek, comme mbëru koñ la woon. Waaw, baas, merci. Mbapatu ñëw bënn baas fay 100 bëree, yooyu noonu la woon quoi.
Ay tournoi suba teel.
Voilà, tournoi suba teel, merci, ak tournoi 2STV yooyu noonu, xam nga yooyu noonu dafa yàggoon. Ci lañ nekkoon doon taqale en fait.
Guy gi ñëw 95, sa premier combat arène fan la woon ak kañ la, kan moo ko tëggoon?
Sama premier combat arène mu ngi nekkoon Tyson, kii ni nga koy waxeeti, Thomas Production moo ko tëggoon, Caajaay.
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 Caajaay bële yoonu Fatick.
Caajaay bëri naa fa combat métti.
Combat nommé wala combat arène?
Combat arène.
Yaakaar ne woon?
Alliance bu Caajaay.
Yéen ñaar ko daal.
Boobu moom moo ma daanoon.
Sa première sortie.
Moom première sortie.
Te jóge Malika dem Caajaay.
Caajaay ma ñàkk, boobu maa ngi fi jógee.
Alliance bu Caajaay mooy recevoir.
Boobu maa ngi fi jógee ay une heure. Boobu xam nga rek booy doog am combat arène da nga yaakaar ni comme fii ni muy demee Dakar rek. Ñu def suñuy regroupement toog ba une heure, une heure nga war a départ fii bëri ji Kaolack. Mais teewul Yàlla suturaal na ma, gérer naa ko ba làmb ji des une minute, ci laa koy laaw mu daw plaqué ma.
Nga ñëw sa deuxième combat arène.
Ñu jox ma Mansour Diouf Bosco Sow, ma daan ko.
Mansour Diouf Troisième combat arène.
Bosco Sow, ma daan ko. Ñu jox ma jin bu Yoff, ma daan ko.
Gin bu Yoff benn.
Yoff laa ko fekk, sifaay ko sifaay métti.
Sa quatrième combat arène.
Boy Jules ñëw daan ma.
Boy Jules Falaye Balde.
Boy Jules ñëw daan ma.
Sa cinquième combat arène.
Ma jël solution daan ko.
Sixième.
Mbaye Gueye Faye daan ma.
Bu Jiboori. Boo ñu taxaw foofu si Mbaye Gueye Faye foofu bi nga xoolee sa diggante Mbaye Gueye Faye ak léegi.
Baal ma de, café gi xam nga.
Waaw, ci la bokk, yoonu murit la. Boobu ak léegi gisuñu woon guy gi si lu mu nekkoon.
Waaw, nekk sama bopp rek, xam nga làmb.
Mu suñu jotee Pape Sène ngeen bëre woon.
Waaw, non, su jotee ak Alimana.
Alimane ngeen bëre woon.
Waaw.
Boobu ak léegi bëre waatoo. Fan la nekkoon?
Waaw, xam nga làmb des fois da ngay toll période yoo xamante ne nii day baax nga dem defaru jiwaat. Parce que boo nekkee ndaw, comprendre nga? Xaaral.
Demal, demal.
Son bi grand wala du ko garaaw.
Demal.
Booy café dafa sax suukar, xam nga ma dem ah. Xam nga làmb boo demee ba nekk koo xamante ni boo génnee ñun la diwa ngi ne le amatuloo droit def erreur. Te làmb ñun dañ cee ñëw, Yàlla sunu borom may ñu am palmarès bu baax, Yàlla sunu borom suturaal ñu ñëw marqué suñu empreinte. Mbaye Gueye Faye damaa ñëw affaire de xale jàpp ma, ma jàpp ne kii maa ko man.
Ñëw Si combat bi sa diggante ak Mbaye Gueye Faye, da nga ne ko sa patron daa ñëw, sama patron daan ko.
Nees.
Waaw, sa patron moo lay indi, sama patron lay indi.
Moom nees indi ko sax parce que amuñu woon ci moom yaakaar, mais Yàlla ànd ak moom jour boobu noonu rek. Ma koy nuyu bu baax a baax, sama frère la.
Waaw.
Boobaak léegi nag bi nga bëree Mbaye Gueye Faye, foo nekkoon?
Nekkoon ci samay entraînement, nekkoon ci sama liggéey. Boobu nag découragé woon naa ni man bàyyi naa làmb parce que combat boobu li ma ci dajoon mosuma koo daj ci àdduna. Entraîné yu métti ànd ak sama gars yi, ñoom général Talla Diop, mafia bi, mafia Talla Diop bi liggéey. Ma ñëw, Yàlla sunu borom dogal ma ñàkk ci lu kenn xamul. Bëréew ma, xeexu ma, damaa ñëw ñu jàpp ma, dóor ma benn coup bu ma daanu.
Faax la nga def.
Faax ma rëpp daanu, yaa ngi foon. Ci laa ne man amatuma droit def erreur, naa dem defaruwaat liggéeyaat. Ci laa dem ànd ak sama mbokk liggéeyaat. Ci laa ñëwaat def sortie bi. Boobu ba tey promoteur yaa may contacter di ma wax combat, mais dama ne woon naa defaru ba gën a pare.
Avant ñu combat bi nii doxoon nañ fi sa diggante ak yenn adversaire.
Ñu ngi ma bëri woon na combat bi nii, maag Alaaji Mbay la woon, Alaaji Mbay.
Bii nii yaa doom bay laa bi.
Doon nañ fi dox sama combat man ak moom mu daw. Big Pato dox nañ fi sama combat man ak moom, mu naan non daa nekk États-Unis day jàppale Modou Lo. Xam nga moom daa tapet moom, coolee fi ne rek waaye moom.
Big Pato tapet.
Non, di tapet nga naan ma Big Pato daa am fit. Sama plein ko daan.
C'est ça.
Waaw. Big Pato du dara. Tapet la def naan non damaa ne États-Unis damay jàppale Modou Lo, kenn xamul. Ci laa fa jógee.
Ñu ñëw sa diggante ak doom bay laa.
Waaw.
Signature ba moom, premier signature, du ma ne sax signature, premier jàkkaarloo bi ngeen njëkk a def, ngeen def ko dóor.
Waaw, xam nga làmb dafa doon loo xam ni léegi dafa neex. Parce que làmb léegi yaatu na yaatuwaay boo xam ne dégg TikTok bi sax mu ngi ci làmb ji. Te dafa am ñoo xamante ni ma aussi may leeral foofu gars yi, man du ma comédien, man mbër laa. Licence lutte avec frappe laa yor, damay bëre. Comédien métier la, ñiy def affaire comédie rek ñoo fi tedd, ñiy def affaire comédie rek la Yàlla di suturaal ñu am ay teraanga.
Leen di nuyuwaale au passage ñoom.
Ma leen di nuyu AIC bi, maison production yëpp nuyu naa leen, ñëpp nuyu naa leen, damay bañ a wax di jaar ci, mais ñëpp nuyu naa leen. Man làmb Yàlla dafa dogal am na nit ñoo xamante ne dañuy ñëw spécial ci làmb, suivre uñ Gouye 95 mu bàkk wala mu bëre, mais dañuy suivre communication Gouye 95. Man bu doon damay ñëw def affaire comédie para dem daanu wala para dem yàq làmb ñu ne waaw, mais damay ñëw def fulla ak fayda ba Yàlla may ma li gën ci man. Kon man duma comédien, man mbër laa, dama yor licence di bëre. Signature bi dañu ñëw, Yàlla dogal ma am inspiration. Bi ma ñëwee nag automatiquement ñuy wax noonu rek sama xel dem ci benn woyu Thione Seck bu mu doon woy, ci laa ko ñëwaat.
Est-ce que boobu soo boobu mun nga si ñëwaat?
Waaw, ci laa ko doon wax ni ko duma ki lay njëkk a daan, duma ki lay mujjee daan, yaa gën a tuuti ci ñi may daan. Xam naa li ma wóor.
Nga waxoon ci signature lañ bëgg nga ñëw ko waxaatee ko noonu.
Duma ki lay njëkk a daan bay laa, duma ki lay mujjee daan, yaa gën a tuuti ci ñi may daan. Xam naa li ma wóor te wóor, li ma wóor te wóor mooy yow la ñuy longu la 27.
Waaye la lëng le 27 boobu dafa mel dafa tourné de.
Man kenn longu ma de.
Ah waaye àdduna c'est le mérite.
Waaw, moo joxe victoire moom, kon daanu ma.
Kon moom kon say mbokk yow la nga génn.
Man non, man kenn daanu ma. Daa dox dem ma dox dem, man kenn longu ma, man maa doxal sama bopp ñëw, lamb jaa ngi ni man ba tey kenn daanu ma. Te yow combat bi gis nga condition yi ñu ko jëlee.
Man lenn ma wax jaaxal si yéen ñaar, moom toog na 6 ans bëriwut, yow toog nga 4 ans suma juumul bëriwoo.
Waaw.
Ngeen ñëw xeex bëre.
Xam nga Idi, làmb ji damay wax fi loo xam ni fii laa ko njëkk a waxee. Làmb ji dañ ko jël ak risque, ma koy nuyu baax a baax, borom jom la.
Risque comme nan? Pour nga dëgg làmb ngeen ne ngeen jël comme risque.
Idi, combat bi dañ ci dund loo xamante ne nii mosuma koo dund ci làmb.
Comme nan?
Merci. Combat bi man ba waru moon a bëri spécial, man waru moon a bëri grand combat, man spécial laa waroon a bëri. Combat bi am na ñetti grand combat yoo xam ne xam nga des fois nga wax ñu ni non dafa daanu day saltel, mais man li may wax sama manager mën naa ko woo léegi, yow dara ëmp la ci. Combat bi booy melax moo waroon a njëkk a bëri grand combat bi ak Fadam 2.
Waaw.
Mbiri promoteur bi parewul, Yàlla sunu borom dogal làmb joj yàqu. Mu ñëwaat am beneen booy bu nekkoon ci ñoom Tafatine, xaw ma Jali Birama Coor, ñu joxaat ko grand combat bi, combat ba yàqu ci promoteur bi. Spécial bi ko waroon a bëre keroog, spécial ba yàqu na, mu des man. Te man tamit gor laa, du ma yàq làmb ji bu dul dara. Bi combat bi desee 3 jours, Alioune Seye Junior ma koy nuyu, sama frère rakk promoteur bi, dafa dajeeg man ni ma guy gi, ma ne ko làmb ji instant yi nii métti na de. Mu ne moom mais jàppaleel grand bi rek, jàppaleel grand bi. Barke alxuraanu ko def moom Alioune Seye. Billaahi wallaahi tàllaay, bokk na ci li tax ma ñëw làmb ja bëre, parce que bëgguma mu yàqoo ci man ëllëg maa ngi moom ñu ci ñaawoo wala mu naan kii te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, tu vois. Yàlla dogal làmb ji promoteur bi keroog gis nga signature bi li muy rëy rëy, boo fay ñëw kenn jox ma avance.
Yéen ñaar ñu ko jox leen avance.
Barke alxuraanu karim, sol naa blouson sponsor, kenn joxuma un franc. Man làmb ji le 15 damay wax télé laa nekk, man le 15 dañ ma jox 75 000 ni ma am jàpp ci.
Le 15.
Le 15 dama jox 75 000, 17 heures 20 heures 75 000 a jeex na.
Te
Barke alxuraan jeex na bu yàgg. Parce que Non, du avance.
avance la la jox wala doog njëkk?
Dog njëg la.
Dog njëkk. Le 15 la ma woo ni ma non, instant yi nii jàpp ci làmb ji, expliqué, wéef ma 75 000 ma téye. Mu ne ma incha Allah suba dinaa la jox li ci des. Ma ne ko waaw, d'accord, amul benn problème. Comme tamit man gor laa, damay jàpp ni man boo ma waxee ni may waxee, ni ma lay waxee nga def ko, soo ma waxee noonu ngay def. Idi maag waa ji, maag waa ji, maag waa ji, maag waa ji, barki alxuraanu karim, bi may dugg si ci stade bi laa dajeeg moom mu yor xaalis. Ni ma may ana sa blouson? Ma ne ko man nan laa ñëwee làmb ji ñu ma fayul may sol blouson? Non, loolu du ma ko defal sponsor. Barki alxuraanu karim, mu génnee xaalis ni ma wool daa ma ñëw jox ko ko ci biir stade bi, ci biir stade bi.
Maanaam sa avance yow si jour lamb ji nga tekkee la ñu avance.
Billaahi wallaahi Barki Seydina Mohamed, ci biir làmb ji lañ ma joxee avance, lañ ma ko complété lee. Ma wax la woon affaire, laajal Matar Ndiaye. Matar Ndiaye moo génn stade dem jëndi portée daa ñëw jox ma ni ma am bëreel. Barki alxuraan, mën naa ko woo, xaaral ma woo ko. Non, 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 non.
Déedéet.
Non.
Nga ne Matar Ndiaye moo génn dem jënd
Xaaral Matar, xaaral, loolu loo amul seede. Man kay li ma leen ni daan ak preuve. Matar ménagère, gis nga.
Waaw.
Matar ménagère.
Waaw.
Gis nga ko.
Te man li ma mënut a comprendre mooy ci biir lamb ji bi nga takkee nga ba ñëw avance.
Déglu.
Bësal touche étoile ak 1, 70 dërëm la lay dikkee weer wu nekk.
Barke alxuraan, ci biir làmb ji ma ñëw, mënu ma solal blouson sponsor parce que boobu noonu maa ngi waaj a bàkku. Mënu ma solal blouson sponsor, ma ne ko non, du ma ko sol. Mënu ma blouson yaa ngi feenee, ma ne ko non, du ma ko sol. Li ma war a def muy bëre dinaa maraat mu ngi sono jël dinaa ko jot. Mun ma li nga war a def mooy sol blouson yi dem bàkku. Ma ne ko dinaa bëre mais du ma sol benn blouson parce que yow doo gor.
Pourquoi solo blouson?
Non, parce que du gor. Man dama jàpp ni gor soo waxee, non, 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 man xam la mooy gor. Gor soo waxee benn affaire. Matar Ndiaye. Maa ngi ziar, yaa ngi jàmm? Ana Ama Dia, jox na la sa xaalis.
Ama Dia jox xaalis bi seen noon ke joxuma dërëm.
Sa porte daa du man maa la ko war a fay, non?
Lépp yaa ma koy fay kay.
Waaw, d'accord, merci.
Lii moom maa ngi koy soog a dégg si làmb léegi.
Xam nga man làmb ji mënoon naa dem ut certificat médical parce que damaa blessé woon. Làmb ji Idi, boo xoolee ni ma ñëwee nga xam ne man mii parewu ma sax pour.
Dafa mel ni Bayla da laa diriger nag de.
Non, Bayla dirigé wu ma. Man làmb ji, Idi, Idi, làmb ji song yëpp kan moo ko def?
Génn saako.
Maa daw.
Sortie libérée yaa ko def.
Mais maa daw songu. Non, Bayla daf ma jaay xelu, daf ma jaay xelu mag parce que damay jàppante ak moom, daw ëttal ko. Suñ jàppante ba ci saako yi mu def rétraction, nga xam ne man damay tourné rek egg saako yi.
Mag la.
Merci.
Lam la magee la la woon si làmb.
Merci, mais combat yi gis nga condition yi ñu ko bëree. Mu metti lool te pourtant sauver làmb ji rek ak bëgg bés bi taaru. Barki alxuraanu karim moo tax ma jël engagement yi dem bëre. Kenn topp ma, alhamdulilah, parce que ñi la bëgg moom foo mën a dem dañuy déplacé wu ñëw fekk condition yi lañ bëree combat bi. Muy man ak di sama adversaire, mais bu ñu neexoon.
Yow jotoon avance, sa adversaire jotoon avance, bëri ngeen.
Woo ko wala sama adversaire, barki alxuraan, woo ko nga laaj ko. Billaay wala te pourtant gis nga tey bés bi ni ñu ko taaralee. Xool, gis nga sama kanam gi, gis nga sama bët bi, sama kanam gi yëpp a neewi.
Du ma nañ la.
Sama kanam gi yëpp a neewi.
Du ma nañ la.
Te dama jël engagement ñëw xeex ak moom, bëre ak moom ba sonn, te gis nga sama kanam gi yaa ngi nii neewi, kenn joxuma dërëm.
Waaye nii dafa mel léegi fi ñu toll wàcc na ak yow.
Wa wàcc ak man fa mu ngi nii, Matar Ndiaye mu ngi ko war a jox xaalisam. Matar Ndiaye dégg nee na maa koy fay.
Déedéet, comme moom promoteur fi ñu toll nii reliquat nga ko topp.
Déedéet, sama avance 25 000 la ñu fa.
Sa avance ba tey.
Sama avance def naa fa 25 000 ci promoteur bi.
Si Amadia.
Barki alxuraanu karim.
Fi ñu toll nii, gannaaw bi nga jógee si Bayla, suñu borom jox la si defet ndax arbitre c'est le maître du terrain. Fi ñu toll nii fan nga jëm?
Dëgg la, arbitre c'est le maître du terrain, mais man jàpp man damaa daanu, damaa def sama fulaak fayda ñëw bëre. Fi mu toll nii nag ñaar ñi laa pare, nañ ma leen jox ma bëre leen. Ñett ñi sax laay wax.
Ni ñu joxe Bayla victoire, joxe woon nañ la ko victoire.
Waaw.
Lu tax nangu woo victoire Bayla bi?
Non, victoire moom man li ma gëm mooy victoire man bañ ma ko joxee drapeau ba foofu laa ko bàyyi.
Waaye victoire noo ko amee baax na.
Waaw, mais man drapeau bi ma jox moo soxoruma, mais man drapeau bi ma jox foofu laa ko bàyyi, muy drapeau Mbaye Sène, parce que dama ne man kii daanu ma ko, du ma yóbbu victoire bi.
Waaye victoire Waaw.
Te pourtant kooku li ma def. Bayla def na ko, Bayla mbëgg na ma.
Mbëgg na la.
Mu ngi nii, Bayla mbëgg na ma ci làmb ji.
Lu tax defoon la yoon may?
Non, ah mais yooyu jaru ko. Maanaam làmb ji condition yi ñu ko jëloon yaakamte ñoo lu dul def fulla ak fayda bëre ba ku nekk dem nekk ci jàmm ak salaam, nga libéré nit ñi. Fi mu toll nii nag.
Comme ñan?
Ñett ñi laa pare, ñaar ñi laa pare pour bëreel.
Ñaar ñan?
Nañ ma jox Buuse wala Alaaji Mbay.
Alaaji Mbay keroog moo indi woon bay laa de.
Daanu ma de. Alaaji Mbay moom man maa koy may chance parce que dañ ko fee jàpp dóor ko ba mu bëgg dee daan ko. Alaaji Mbay moom su ma ko bañul war maa bañ parce que dañ ko daan ba toog ci kawam.
Alaaji Mbay fi ñu toll dafa xew de.
Fu mu xewee?
Alaaji Mbay dafa xew de.
Fu mu ci daan ci defet?
Ah, Alaaji Mbay dafa xew de.
Xam na ni muy xewee baaxul. Ndax xew ci ay daanu.
Dafa xew de.
Ah, day daanu di xew.
Alaaji Mbay moom dafa xew moom.
Man damaa gën a xew.
Ah, yow si defet nga jógee xew.
Ah, ban defet? Kan moo ma daan?
Sa diggante rek Mbaye Gueye Faye jógee woo si defet.
Fa laa jógee.
Waaw.
Waaw.
Ñëwaat si defet.
Ban defet, kan moo ma daan?
Balaa daan la.
Waa Idi nu ma daane?
Ah, ndam noo ko amee baax na.
Waaw, mais bu ma wax dañ laa daan daan mooy.
Moo tax nga tàmm Alaaji Mbay?
Non, parce que Alaaji Mbay daf ma waxoon keroog lu ma metti.
Muy lan?
Daf ma ni woon bu arbitre sifflé dinañ la duma, jàpp la, daan la, yóbbu la top 5. Su amul nga ñëw ñu bëri man ak yow.
Léegi loolu amul léegi.
Na ñëw moom bu ko mënee na ko def.
Bu dul Alaaji Mbay.
Buuse.
Buuse mi nga bokkoon écurie.
Non, mais xam nga lamb looloo koy yàqu quoi. Lamb amul ay bokk écurie wala lee wala laa. Man maa ngi écurie Malika mbooloo. Léegi nag man mbër yëpp samay xarit lañ parce que en dehors lamb damay liggéey ci presse. Mbër yëpp samay xarit lañ, ñëpp laa yor seen numéro. Ña ne Parcelles ak ña ne Pikine ak ña nekk ginnaaw raay ak ba Tëngéej, ñoom doomu dàngoog gàmmu gay ak ñëpp laa yor seen numéro téléphone parce que damay liggéey ak ñoom ci sama beneen liggéey boo xam ne du làmb. Léegi nag man su nekkee damaa teg amitié boobu noonu, man fan laa jëm?
Waaw, tamit écurie bi nga jógee nga xam ne fa la ñëpp xamee.
Xam nga Bébé Diwaan?
Xam naa Bébé Diwaan.
Ñuy ànd man ak moom guddee bëccëg, sama combat da nga ko daan gis sama ginnaaw.
Waaw.
Buñ ma ko joxoon tey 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 ñu bëre, soo ñu xëyee nekkaat ay xarit.
Bébé Diwaan mooy bëre la sant.
Barki Seydina Mohamed, buñ ma joxoon xaalisam tey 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 ma sentir pour bëre ak moom dama koy jël, bu subaa ñu nekkaat ci xarit. Mais lamb loolu la.
Léegi daal fi ñu toll nii Alaaji Mbay nga tànn.
Alaaji Mbay wala Buuse.
Wala Buuse.
Waaw, nañ ñëw ñu bëre comme Big Pato moom lamb ji fi mu toll nii ci ay don de sang la ko bëgg a jàpp ak yu kenn xamul.
Non, man lii moom maa ngi koy soog a dégg.
Ah, barki alxuraan.
Ni écurie jógee si écurie ba ñu ne ko ni woon ñu bëri lii moom.
Teewul jàmm ak salaam la ñu seq. Gis na keroog Jili Wade, ménagère écurie Mor Fadam, ma leen nuyu ñoom ñëpp bu baax a baax. Ménagère écurie Mor Fadam Jili Wade, gis na yow.
Boo bëree kii nu mu tudd sax?
Buuse.
Buuse.
Waaw.
Sa turandoo fu muy far?
Non, non, neutre, non, neutre, nañoo toog ci ring bi, mais lamb la.
Loolu mënu ko.
Mais dañuy mayante xaalis.
Sa turandoo mënu loolu.
Mais dañuy mayante xaalis.
Non, guy gu mag mënu loolu.
Waaw, mais xam nga lamb looloo ko yàq. Ay kii du bëreeg diw, kee du bëreeg diw, xam nga kan laa dul bëreel? Comme tey Balla Gaye, Sa Thiès, d'accord mu ñu bëre, ñoo bokk ndey ak baay, mais normalement lamb Balla Gaye ak Lac de Guiers sax war nañoo bëre.
Mën na bokk géej.
Léegi bokkuñu kër, léegi la loolu mooy loolu. Léegi lamb ji loolu tax nag day tëju. Léegi waa Pikine ñoom duñ bëri seen biir, waa ñe man nag loolu laa nekkul. Lamb laay def, moo tax ma bàyyi suma métier yëpp. Buñ ma joxoon buuse tey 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 ma fanaanoo ko soo ma nag sama mbokk dem wajal ko. Alaaj Mbay bi ma ko joxee.
La joxoon mbër yi dëkk côté benn baraak yëmbale pare bu rek ñoom.
Barki Seydina Mohamed, waa écurie Malika mbooloo dong laa fi bàyyi. Barki alxuraanu karim, écurie Malika mbooloo dong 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 laa dul bëreel. Képp kuñ ma jox ci làmb ñu reyante, bu subaa ñu xëy àndaan nekk ay xarit.
Comme li ñu cërloo sax ñu càppandoo gi fi ñu toll nii, looy tàggatoo ñu jàpp ci combat bi yëpp?
Di leen sant, di leen gërëm, di nuyu alxakim borom sarax yi. Combat métti woon na trop, mais mel ni moom dong moo jël engagement génnee xaalis bu bari jox ma ni ma am. Fekk boobu combat bi des 3 jours, ma expliqué ko, mun ma noo combat bi demeewul nii, man ko nii la demee. Fekk boobu mu ngi Côte d'Ivoire ci liggéeyam, génnee xaalis bu bari jox ma ni ma am, préparé sa combat nga def ay regroupement. Alxakim borom sarax yi, ma koy nuyu baax a baax, di ko ñaan yàlla defal ko jàmm. Di nuyu suma grand daa, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may bëggee, di nuyu fi nga ma fekk muy jàmmalaay House Couture. Moom du ma ko sant parce que ci kër gi laa bokk, sama mag la. Lépp loo leen gis ma sol ko ci yére wala lu baax, moom moo ma koy jox. Nekk borom baax, dañ ko fay fekkul, mais après dinaa la booleeg moom. Nga xam ne heure booy dem stade moo lay laal yi may laal gaa yi. Mën na ko te dina ko def incha allahu rabbi.
Wala mu laal
Non, non, waaw, non, na laal soxna si. Waaw, na defaral soxna si. May nuyu bu baax a baax ñi jàpp ci combat bi, di nuyu waa écurie Malika mbooloo bi yëpp, di nuyu ñoom général Bulldozer, xam nga booy Malika Mbel Kotsu, xam nga ñoom ñëpp. Su ma nuyoo ñett ñooñu rek daanaka wàcc naa ba ci ñi suuf. Di nuyu ñëpp, di leen jaajëfal, di la nuyu yow aussi tamit, di nuyu ñëpp ñi jàpp ci combat bi ak ñi ma doon ñaanal. Di wax sama kàddu gu mujj mooy maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox yeneen dig daje seen yeneen émission. Jërëjëf.
Jërëjëf.